Ngi nuyu mbokki jullit yi, nuyu mbokki taalibe yi. Man la Soxna Astou Boury Mbacké, responsable politique, dëkk Touba Daaru Minam. Ma am tuuti nag loo xam ne dama koo jàngat ci politique bi jamono yi, ba kee leeral tuuti nag sama xalaat. Am yoo xam ne tam dama koo dégg muy wax joo xam ne wax ju natta jikko la, joo xam ne kenn xamul waxe lu mu doon. Loola tam naa ci joxe sama xalaat, ndax politique moom patriotisme pire moom mooy jóg am fitu taxaw takk ndiggam di politique, di ko teg ci yoon. Ndax politique moom boo ko xoolee, exemple biñ ci war a joxe rek, am na ñoo xam dañ naan duma politique, ñàkkal politique fayda, matadil politique, soofal soofental politique, ba boo dee politicien sax booy wax ak ñoom dafa am beneen bët buñ lay xool. Te or ko mbir ma warta demee noonu, ndax politique moom patriote pire moo war a jóg di politique. Exemple bi ma ci war a joxe nag dafay mel ni aw yat woo xam ne dañ ko dafa ne ci mbedd, wala mu ne ci buntu kër, mbaa mu ne ci buntu dëkk. Nit ña dañ ko fay romb di dem ak a jàll. Nii ñenn ñi di contre politique bi, faale wuñ politique, noonu lañ fay rombe yat wa di dem ak a ñëw di jàll. Doo woon lu may bis jot nag ab sàmba booy jóge fee ne cas yat wa dugg ca biir dëkk ba, mën naa am ñum ca faagaagal. Booba bu fekkoon ki ne ci biir dëkk bi wala ki ne ci biir kër gi am xalaatub ne yat wii kat su ma ko fi bàyyee mën nañ cee faagaagal kenn ci sama biir dëkk bi wala sama biir kër gi, nga ne cas yat woowee yor ko sàmmee ko kër ga, wala nga sàmmee ko dëkk ba, wala nga def ko défense boo xam ne yor ga rek défense lay doon boo xam ne dina tax képp koo xam ne doon nga sàmba booy wala naka sadul noona nga bëgg a jaar foofa def fa naka sadul noona, boo séenee ka yor yat wa dina doon défense boo xam ne di nga wàññi ko. Mooy politique ci sab dëkk. Ndax boo ko deful yow mi ne ci biir dëkk bi nga dugg ci politique di ko def itam, keneen koo xam ne juddoowul ca dëkk ba, yaroowu fa, màgge fa, màggewu fa, maanaam d'origine am du doon dëkk ba, kooka mooy ñëw ne fa di def lu ko neex te du gis ku ne ko déet. Kon politique, ñun ñi nga xam ne ñooy dëkk ci biirub dëkk di boromi mbokk, war nañoo mën a jóg défendre suñu bopp di politique, di kaas lañ war a kaas, di def lañ war a def, ndax loola wàññiwul dara. Moo tax ñu jóg dugg ci politique. Biñ ci duggee tamit, duggeewuñ ci ngir suñ intérêt bopp, duggewuñ ci ngir suñ bëgg-bëgg bopp, waaye dañ koy dugg ngir intérêt askan wi personnellement. Mu am nag wax dëgg yàlla tuuti lu ma jaaxal, ndax wax dëgg yàlla man Soxna Astou Boury Mbacké nit laa koo xam ni bi ma dalee di politique ba tey mosuma cee am ndimbal boo xam ni day jóge ca kenn ku dul yàlla suñ borom. Yàlla suñ borom, mbooloo mi ma am, yàlla moo ma dimbali ma am ko. Doole ji ma ci am ak fit bi ma ci am, loola yàlla suñ borom moo ma dimbali. Am na jëmmi doomu aadama yoo xam ne buñ dugg ci politique dañuy laytoo seen baay ba leen jur, jël seen dooley baay di ko jël di ko politique. Man Soxna Astou Boury Mbacké loolu daluma. Sama taalibe baay lii, sama baay lii, sama baay laa, sama baay lii, maanaam koo gis sax diri ko yóbbu ci sa baay di ko politique. Man Soxna Astou Boury Mbacké man du ma def loolu. Heureusement que sax ba nga xam ne it li yàlla dogal ci man mooy ba may am 10 at laa ñàkk baay, ma accepté ko bu baax a baax a baax, ànd ak sama fit ak sama ngor ak sama jom, di ko doxe, di ko waxe, di ko jëflante sama digganteeg doomu aadama yi. Kon wax dëgg yàlla ki nga xam ne moo fi sama baay di Serigne Mountakha, di sama sëriñ, kooku xalaatuma koo dugal ci politique, ndax moom Serigne Mountakha pour ñëpp la, maanaam du pour opposition, du par parti au pouvoir. Kenn kum ci arrangé nag mën nga ni sëriñ bee wax lii ci man, sëriñ bee wax laa ci man, loola kum ci arrangé mën nga ko def, waaye sëriñ bi moom du pour politique. Sëriñ bi moom Sëriñ Touba la, man Sëriñ Touba laa koy xoole, du ma ko dugal ci lenn politique. Macha allah, di ko ñaanal rek gudd fan ak wér ak wérle ba mu gën a mën a liggéeyal maamam. Waaye bu loolu jàllee it ma am tuuti lu ma bëgg a leeral, ndax dafa am sama mbokk moo xam ne wax dëgg yàlla pour le moment nag mën na maa bañ a tuddagum turam, ndax am na tuuti war ma ju ma ko jox, ndax dañoo bokk ci Serigne Touba, bokk it ci geneen mbokk goo xam ne du Serigne Touba. Kon kooka wax dëgg yàlla mën naa koo may nag war ma pour le moment du ma jaar ci turam, waaye dégg naa ko déclaration bu mu def, xaw ma programme bu mu amoon, ma dégg naa ci biiri waxam itam moo am fit wu toll ne naan maa financé samay jigéen 200 millions nangam ci sama dooley bopp. Loolu du dëgg tey, du dëgg ëllëg. Moom xam na ni loolu du dooley boppam, ndax ku mu neex nga dugg ci banque ba, banque crédit mutuel yi ak banque yi ko ci yem, boo waaxoo dem waxtaan ak ñoom mën nañ laa lebal, soo defee sa groupement mën nañ laa lebal. Dafa am jigéen ñu bari ñoo xam ne yeewooguñ ci loolu. Kon moom loolee la def te am ci ay intérêt boppam yu mu ci am ca banque ba. Kon su taxawee moom di jéem a wax naan moom 200 et quelques millions financé ni ko ay jigéenam ci doolee boppam, waxul dëgg. Man Soxna Astou Boury Mbacké maa wax loolu. La ca topp itam, su taxawee ni moom képp mooy jigéen ji jóg di def ay addition d'eau, waxul dëgg. Man jëmm jooju bi may jóg man di def ay addition d'eau, di ñafe, di liggéey, di sonn.
Di def samay addition d'eau ci Touba, am ci ay seere. Booba moom fan la nekkoon? Booba moom mënagu ko, tàmbaleegu ko, boobu mbubb mu mbaax moom sol sax amu ko. Kon bu waxee loolu moom waxul dëgg. Loola ña ko wax ñam concerné, waaye man Soxna Astou Boury Mbacké kaccan ma ca. Su taxawee di wax naan ay machine wal yi mu jël dimbalee ko ay jigéenam, lépp ci doolee boppam la, waxul dëgg. Dara du ci doolee boppam. Lenn lu ci nekk mën na maa teg na mu demee. 2 kilomètres yooyu muy wax ne moom la defal jigéen ñi ndox, mais waxul dëgg, loolu matul 2 kilomètres, loolu ay mètre la, te mètre yam doon mën naa ko wax. Kon nit ki soo dee wax, Yàlla jàpp saw làmmiñ ba munoo wax wax ju leer. Noona la Yàlla jàppe xel ma ba amul xelum calcul bu mën a xalaatal boppam wala calcul bu mën a defal boppam ba wax nit ñi wax ju leer. Waxi dof rek lay wax, bu nee tell rek ay waxi dof képp lay dégg, du ma dégg daray waxi nit. Dama bëgg yooyu mu arrêté ko. Fii defu fi lu fi kenn defut. Man de man am naa fitu yëkkati sama loxo, man sama baat cappato ni jigéen juy tegu Touba di fi politique, maa la fi njëkk a def addition d'eau, kenn njëkkuma fee def ay financement. Man loolu am naa fitu taxaw wax ko. Moom nag bu fekkee aw làmmiñam daa leerut wala mu yor xel moo xam ne xel ma leerut, na ko jëme ca àll ba. Waaye bu nee dafa wax jigéen ñi, généraliser jigéen ñi, loolu ay wax la, du waxi nit. Loolu du waxi nit. Fii ba fi jigéen ñi liggéey boobu moom mënul dara, ba fi jigéen ñi politique di fa financer, di fi def ay addition d'eau, booba moom mënul tus. Man nag mën na maa yëkkati sama loxo ca kaw, sama baat ca pato, ba ma nee bëri jóg di def samay financement ak di def samay addition d'eau day samay financement de Cheikh Kanté ma ci ma sa fekk, waaye du keneen. Te fekk na ma may def samay financement te yoonu kenn newu ci, di ko liggéey, di ko ñàkk, di ko def. Wëlbatiku samay robinet ba ma koy def ci Touba, booba jenn jigéen taxawul def ko. Man Soxna Astou Boury Mbacké am naa fitu yëkkati sama loxo taxaw wax loolu, mais moom bu waxee loolu waxul dëgg, day wax lu ko neex. Na dem jàngaat wax, te dem jàngaat calcul wax, te xalaataat li muy wax bu baax, te jéem a faju lu setal làmmiñam woowu, damay ñu jàmm. Li ci topp nag mooy ñii nga xam ne tey jii ñooy jigéen ñi ci Touba fas yéenee taxaw pour di imposer responsable des femmes. Waay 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 waay, dama bëggoon ñu delloo suñu xel ñun jigéen ñi. Xam nga tey jii dafa am loo xam ne kenn du ko mët, waaye des koy man. Ndax tey jii boo nee bëri ne damaa bëgg a jiite jigéen ñi, mu wóor la ni mën nga ko, sa morom jóge fee xam ni mënu ko, mu bëgg a xëpp ci cere ji suuf. Nañ seetaat loolu bu baax a baax, loolu rafetul, jaaduwul. Te pour man xëccoo jigéen ji, xëccoo jiite sax dafa amul njariñ. Xam nga lu am njariñ mooy nga jéem a amal nit ñi njariñ, ña ànd ak yow nga amal leen njariñ, ña àndut ak yow nga jéem ci seen kémt lay kàttan. Man pour man loolu moo ëpp solo ay xëccoo, ndax damay xëccoo jiite jigéen ñi, te yow bu politique dikkee ñu daaneel la ba xalang la, pour man loolu amul njariñ. Ñi nga xam ne ñoo koy valider ca kaw nañ seetaat loolu bu baax a baax. Li nit ñi soxla mooy politique bi nga jéem a gañe, amal saw say nit njariñ, amal sa dëkk njariñ. Loolu moo ëpp sens di xëccoo ay responsable des femmes ak damay jiite ak du ma jiite. Li ci topp itam mooy bu mënta ñàkk ba ñu war a jiital kenn, waay waay waay, bu kenn ku ne jël sa mbërum bopp ne dama koy samp, sa mbërum bopp moom mee ngay samp gëmoo ko, waaye la la cay dugal am na ci ñoo xam ne laay wax, ndax am na ci ñoo xam ne loolu du seeni mbir, waaye am na ci ñoo xam ne la leen ciy dugal weesuwul junni yañ cee am ak 2000 ya ak 10,000 ya, seen intérêt bopp lañ cay xool bañ ne dañuy samp seen mbër moomee, wala ñu seet kañ am yaakaar ñu samp ko, te amaana seen intérêt bopp moo leen tax a jóg. Te man ànduma ci loolu tey, ànduma ci façon boobu ëllëg. Dama bëgg lillaahi wa rasuuli, suñ dee jiital jigéen nañ jiital jigéen ju am expérience, jigéen ju ko mate, jigéen joo xam ni bu jiitoo tey wax dëgg Yàlla bu ëllëgatee lu mu am dana ko bokk ak jigéen, te dina gestu jigéen ñi, dina leen jàppale, dina leen taxaw, dina leen kaasal. Man Soxna Astou Boury Mbacké loolu laa gis. Waaye nii ñu koy doxale, kenn ku nekk xëcc sa ndëndum bopp, kenn ku nekk xëcc ka nga jàpp ne su faloo suñ ko jiitalee nga am ca sa intérêt bopp, yow intérêt personnel yi, loolu la ñu war a dégager te seet li nga xam ne mooy arranger jigéen ñi, arranger dëkk bi. Man lii laa bëggoon ñu def ko. Man nag Soxna Astou Boury Mbacké, képp koo xam ne pour le moment jóg nga samp sa ndënd, man nag sampaguma sama ndënd, wax dëgg Yàlla du caageen kenn dama koo matewul wala dama koo mutul, waaye damaa ne ci liggéey yoo xam ne talaguma loolu. Waaye nag képp koo xam ne jóg nga samp sa ndënd, man Soxna Astou Boury Mbacké su ma la xoolee nga doy ma ci zaahir, doy ma ci baatin, doy ma ci lépp, su boobaa dinaa la taxawu, dinaa la jàppale, du ma bañ a topp ci sa gannaaw, ndax politique noonu la, kenn du ma jiitu, kenn du ma jiitu rek, loolu du politique. Te mënoo la ngay def, mënoo la ngay wax ju yegg sax mënoo ko, loolu du politique. Man ànduma ci loolu tey, ànduma ci loolu ëllëg. Képp koo xam ne daal xool naa lay gis ne dangaa bëgg a samp sa ndënd te doyoo ma, te seetlu naa la biir, seetlu la biti, la ngay def mënoo ca dara, dinaa taxaw opposé wu la ba nga xam ne opposé wu naa la te muy dëgg. Loolu laa amoon ci lu may leeral. Ñun jigéen ñi daal nañ dollee góorgóorlu, dollee xam ñooy ñan, dollee xam ne it politique bi rek Du dund te politique bi rek du liggéey. Kenn ku nekk demal nga seeti leneen loo def, leneen loo liggéey. Bu politique jotee ngeen dem liggéey, bu politique jeexee nañ bàyyi politique bi ngir Yàlla, nekk ci leneen fi sabilillah. Waaye dafa am jëmmi doomu aadama yoo xam dañoo fas yéene seen àddina politique rek la ñuy dunde, te duñ dem ñafe, duñ dem liggéey, te loolu baaxul tamit. Kon ñun jigéen ñi nañ seetluwaat suñ bopp, nañ seetaat suñ bopp bu baax a baax ci ñama ko war a wax. Du ñëpp nag, mais benn benn ya koy def nañ delloo seeni xel te xalaate neneen. Baax na, jërëjëf, jàmm xel.